Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy leeral benn tomb rek muy solos naafila. Xam ngeen nag mooy Souleymane Badiane. Solos naafila rawat na ci weeru màgg yi di weeru koor. Benn jàngalekat borom xam-xam ba wax wax ju am solo, muy melokaanu jullit ak liggéeyu jullit ci àdduna, ne wa yaxfadu lmafruda rasal maali wan nafla ribxahu bihi yuwaali. Jullit bu ne war naa yittewoo wattu farata yi Yàlla farataal ci moom. Lépp lu lislaam farataal ci moom, mu taxaw ci, bu jotee mu joxe ko nam waree. Loolu day mel ni liggéeykat bi, farata yi mooy ab capital am, bénéfice am nag mooy naafile yi. Moo tax ni mu wattoo farata yi, na góorgóorlu ci naafile yi ba kenn du ko ci man. Wax jooju Ibnu Ashir rahimahullah mi ngi ko jëlee ci waxi borom bi subhanahu wa taala, xadis qudsi boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari, di xadis bu wér. Yàlla azza wa jal di wax ne sama jaam bi du ma jaamoo lu ma gën a bëgg li ma farataal ci moom. Kon ñu xam ne balaa ñuy wax naafile ak naafile gu mën a doon, na farata yi mat ba noppi. Ginnaaw bu farata yi matee, Yàlla nee na jaam bi du dañ di ma jege jegalu, di jëf luy tax mu jege ma ci ay naafila. Loolu nag bàyyiwul benn naafila. Ginnaaw boo taxawee say farata, bu dee ci julli la, naafila ci ay rakk, bu dee ci koor la, naafila ci yeneen bés yuñ tàmm woor, naafila ci tudd Yàlla yi, ci jàng alquran ak jëf yu baax yi nga xam ne du farata yépp. Nee na jaam bi du dañ di ma jege jegalu ci naafila yi ba ma bëgg. Muy wàccuwaay bu kawe Yàlla bëggal boppam jaam bi. Nee na bu ma ko bëggee, maay nekk déggam bi muy déggee, nekk gisam bi muy gisee, nekk loxoom bi muy jàppee, bi muy ngëbee, nekk tànkam yi muy doxee. Mu dolli ci ne bu boobaa saa bu ma jaam bi ñaanee ma may ko, lu ma muslu ma musal ko ci. Gis nga wàccuwaay bu kawee ngi nii boo xam ne jullit bu fa yegg rek, mën ngaa wax ne dëgg-dëgg diineem mat na, waaye ñàkkatul dara ci àdduna. Dem ba Yàlla nekk sa bët, nekk sa nopp, nekk sa loxo, nekk sa tànk, waaye dëxal la, warlul la ne boo ko ñaanee mu may la, boo ko musloo mu musal la. Te la ëpp solo loolu yépp nag mooy Yàlla bëgg na la. Loolu li koy may nit ki mooy naafila. Moo tax weeru màgg wi di weeru koor, nga xam ne loo ci jëf ci jëfu yiw rek, màggaayu weer wi tax na borom bi bu ko nangoo da koy ful, ful gu raw bu doon ci beneen weer bu dul weeru koor nga ko jëf. Moo tax alhamdulilah, jullit ñu bare bare di góorgóorlu ci naafila yi, rawat na ci guddi yi, jàkk yi yu bare bari, macha Allah, di jéem a wàcce kaamil bi. Loolu mi ngi xew ci alam islami bi yépp, comme ni muy xewee ci réew mi, ni muy xewee ci dëkk bi. Waaye lu am solo la, lu mat a fonk la. Waaw, ndax weer wi ci boppam moo màgg, li ci Yàlla farataal.